Asalaamaaleykum mbokk yi, tey ci bët set ba léegi ñi ngi am ay taw yu bëri ci biir dëkk bi, rawatina nag boori sow, maanaam boori Ndakaaru ak li ko wër, jàpp Petite Côte bi, diggu dëkk bi, boori Casamance ak boori penku, maanaam daal ci dëkk bi yëpp ñi ngi am ay taw depuis tey ci bët set. Loolee nag mooy wéyandi ci guddik tey gi lay jëm nag ba ëllëg ci gaaw gi. Bu ñu jàllee ci leeral xibaar yooyu la tàmbalee ko ci image satellite bi, ñu gis que ni niir yi dana bëri lool ci biir dëkk bi tey ci guddi gi, waaye ëllëg tamit niir yu ànd ak taw, taw yoo xam ne nag dana wàll yaan dugg ci daanaka gox yu bëri ci réew mi. Ñu xoolee ci guddi tey gi lay jàpp nag ba ëllëg ci suba, taw yi dina wéyandi ci boori sow dëkk bi, maanaam boori Casamance, yéeg ca boori bassin arachidier bi mooy Sine ak Saloum, jàpp nag boori Bawol tamit muy li jëm ci boori Diourbel, waaye tamit boori bëj gànnaar gi, maanaam boori Ndar jàpp Podor, Linguère ak Louga, foofee ñu ngi fay xaar ne ay taw, waaye tamit ca Ndakaaru ak li ko wër muy Dakar, Thiès, jàpp Mbour ak ci Petite Côte gi. Bu ñu xoolee penku bi tamit, foofee danañ fa ami taw. Taw yooyu sax dana wéyandi comme ni ñu ko waxee léegi. Taw yi mooy wéyandi daanaka ci guddi tey gi yëpp, ci dëkk bi yëpp la ñuy séntu ay taw, rawatina nag boori sow muy gox yi nga xam ne moo féetee ci wàllu géej gi. Bu ñu xoolee na température yi dana daanaka wàcc ci yenn gox yi. 20 degré ak 4 la ñuy séntu ci boori bëj Saalim ak diggu réew bi, 20 degré ak 5 ba 20 degré ak 6. Juróom benn nag ci la moom la température yi doon mu doon température bi gën a kawe, ñu ngi koy séntu ca Dakar jàpp Thiès jëm bëj gànnaar ak boori penku. Ëllëg nag taw yooyee dana wéyandi ci ban daanaka ëllëg ci suba ci gaaw gi ci boori soowu dëkk bi. Boo leen xoolee di ko dalee Ndar jàpp Louga, diggu dëkk bi, Ndakaaru ak li ko wër ba ci boori Casamance, foofee taw yi dana fa wéyandi ëllëg ci suba. Waaye nag dana tàmbalee leer, jant bi dana tàmbalee leer fii ci bëj gànnaar ak penku, rawatina boori Podor jàpp Linguère ak Matam. Ci diggu bëccëg gi foofu asamaan si dana fa tàmbalee dal. Waaye bu ñëwee ba ëllëg ci ngoon nag dinañ am yeneen taw yoo xam ne dana laal diggante Bakel, Tambacounda, Kédougou ak yeneen goxi bëj Saalum ak diggu réew mi. Ci tënk rek mbokk yi, asamaan su lu yëngu lañ am, taw gu bëri goo xam ne ñu ngi koy séntu ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina boori sow dëkk bi. Loolee nag lañ seetlu tey ci bërset ba mooy wéy ni nag ba ëllëg ci gaaw bi. Mbokk yi, li moo doon xibaar yi, ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaar météo. Jërë ngeen jëf.